Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi. Daaray Kaamin, bibliothèque Cheikhul Khadim, mi ngi waajal màggal Touba gi ci ay conférence, ay waxtaan yoo xamante ni mi ngi fasantikoo ci sëñ bi ak mbindam ak dëkk bii di Touba ak màggal gi. Ut nañ ay conférenciers yu mag ñi nga xamante ni nag ñoo koy taxawee, di ko door rek 2 fan ci weeru safar ba màggal gi di jeex. Lépp nag ay conférence lañ koy def. Bu ko defee nag ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp, ñu xam ni Daaray Kaamin amal na loolu yëpp, ñu war ko def nag ci biir Daaray Kaamin. Ku fa bëgg teew nag mën nga faa teew, ku ko bëgg a topp ci réseaux sociaux yi mën nga ko seetaan si seen chaîne bii di Daaray Kaamin TV ak ci YouTube bi. Ku ci bëgg leerlu tamit mën nga ci woote ci numéro téléphone yi ñuy bëgg a joxe, mu di 77 781 44 05 wala 76 664 64 69. Ci suba gi nag dañuy def ay kuréelu xasida, si ngoon gi nag li ko door rek 3 waxtu ba ci 5 waxtu ñuy def ay waxtaan ci sëñ bi ak li aju ci sëñ bi ak murit yi ak màggal gi ak dëkkam bii di Touba. Activités yi nag nii lay demee: jàngum xasida nag lay doon ci suba gi li door rek 10 heures ba ci midi. Ngoon gi nag 3 waxtu ba ci 5 waxtu ñu def ay waxtaani ki conférence jëm ci wàllu sëñ bi ak màggal gi ak lu jëm ci dëkkam bi di Touba ak lu aju ci yoon wi. Moom lañ ko fasantikoo, ñu ci woo nag bépp taalibe, bu ko kenn wuute.